أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey mooy sunu jotaay numéro 4 ci gaaral bi nga xam ne moom lañuy gaaral ak di ko wone woroom xam-xam yi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf, ñu leen di jël par benn par benn bis bu ne. Xamaguñ nag maanaam fan la mbir mi di teere ji, ndax bari gu ñu bari. Ci biir ñooña nag daf caa am ñoo xam ne xamewuñ leen ci ñu sóobu yoonu tasawuf jàpp ko, waaye gërëm nañu yoon woowa lool ci seeni kàddu yoo xam ne mën nañ koo am ci ñoom. Ñooñu nag ñi ca gën a fés mooy boroom ñeenti ngir yi. Li tax boroom ñeenti ngir yi nag mooy ku ne ci ñoom dafa am service bu mag bu muy liggéeyal lislaam, te mooy jàng ak jàngale ak fésal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boo xam ne dañ ko taxawee taxawaay boo xam ne service boobu mënul ànd ak leneen, surtout su nekkee leneen loola day laaj beru ca jamono jooja, te mooy tasawuf ca tàmbali maamam. Daf daan laaj al i'tizaalu an il xalq wala al uzla ci niñ koy tuddee. Xeeti doxalin yooya nag gërëm nañ ko lool ñoom, te seen ngërëm la rek lañ ca soxla, ndax jëmmi ñu gërëm dara rek ñoom ponkal yooya dafa am lu rëy lu muy tegtale, di tegtale ne itam yoon woowa ñu gërëm ñoom kenn mënu ko ŋàññ. Jële nañ fa al imaam Abu Xanifata radiyallahu taala anhu leeral ni mu nekkee umda ak delluwaay ci ñiy sóobu yoonu tasawuf. Boo toppee seeni sëriñ day téere ji ci al imaam Abu Xanifata al imaam al azam. Amal nañ fi jotaay itam ci sunu sëriñ al imaam Malik imaamu daaril hijra radiyallahu taala anhu, ci wax yi nga xam ne nettali nañ ko ci moom te mu aju ci wàllu tasawuf te muy waxi ngërëm. Naka noonu démb lañu amal jotaay ak al imaam Abu al imaam Shafii radiyallahu taala anhu ci waxam yu rëy yi nga xam ne wax na ko mu jëm ci wàllu tasawuf. Ñeenteelu imaam bi nga xam ne nag moom lañuy tëjee ñeenti ngër yi mooy al imaam Ahmad ibn Hanbal. Foofu nag danañ fa taxaw tuuti, xaw a yàgg yàggaay boo xam ne miinuñu ko ci ñu ko daan yàggee ci ñi weesu. Li ko waral mooy al imaam Ahmad ibn Hanbal moom dafa jamonoonte ak tasawuf ci boppam, jamonoonte ak ay nit yoo xam ne xamees na leen ci yoonu tasawuf, ñooña nekk ak moom, dëkk ak moom, muy jëflante ak ñoom, ñuy jëflante ak moom, mu am fu mu leen teg, ñu am fuñ ko teg. Kon moom moo gën a placé sax ci wax ci tasawuf que ñett ñi weesu woon, moom al imaam Ahmad ibn Hanbal. Waaye ci biir dundinu al imaam Ahmad ibn Hanbal itam mu am ñennet ci waa tasawuf ñoo xam ne am na ak ñoom ay jaar-jaar, maanaam jote nañ wala.
Am na lu doxoon ci seen diggante moom al imaam Ahmad ibn Hanbal ak ñennet ci biir tasawuf bu mu jur maanaam ab taxawaay ak mbir. Ñu bëgg a jàngat loolu nag ci num gën a gàttee insha allahu. Bu ñuy xool nag al imaam Ahmad ibn Hanbal, nga xam ne moom mi ngi doon dund ci deuxième siècle bi, troisième, te mooy borom ngir mu mag boobu al madhabul hanbali, lan mooy dëggi-dëggi taxawaayam ak waa tasawuf? Faaw ñu fàttale nag ne góor Yàlla yooyu service biñ nekkoon ci lislaam taxoon na mënuñu maanaam féetewoo tasawuf gi. Su boobaa dafa am lu bari loo xam ne dafay wàññeeku suñu dawoon nit ñi, wala ñu toog di yor seeni kurus, wala ñu beru ci ay ruq, wala ñu toog naan dañuy defar seen bopp, wala dañuy tarbiya nit ñi ci wàllu Yàlla, wala dañuy yu bëree bëri. Suñ ko defoon dana bëri lu daan dafa am lu ñu taxawee loo xam ne moo tax. Waaye ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a démarré maanaam xàll woowu. Al imaam Ahmad ibni Hanbal bokk na ca, te loolu du samay wax, Ibnu Taymiya moom moo ko wax. Mu ne waqad nuqila attakallumu bihi, maanaam di wax ci tasawuf, min gayri waxidin min al aimma, jële nañ ci ñu ku dul ñu dul benn du ñaar ci kilifa yi ñuy wax ci lu jëm ci wàllu tasawuf, xamoon nañ ñu cay wax. Kal imaami Ahmad, comme al imaam Ahmad daana wax tasawuf nag, du caageen da daan wax di ŋàññi de, daana wax tasawuf mooy yii nit ñi di wax nii tàmbaliwul fii, am na ñu ñu mën a jële ci ñoom ay benn benneti wax yu jëm ci wàll wi. Loolu mooy nuqila takallumu bihi, du caagee ne dañoo jële ci moom muy saaga waa tasawuf ak di dal seen kaw. Su doon loola dañ naan waqad ankarahu, am na ku ko mosoon a contre. Waaye waqad nuqila takallumu bihi min fulaan, kooka li muy teg la mooy yii nit ñi di wax nii cosaanam la la bëgg a won fan la doore. Al imaam Ahmad ibni Hanbal kenn la ci, mu ne wa Abu Suleymaan ad-Daaraani, kooka itam ci tasawuf la bokk, wa gayrihuma wala wa gayrihima. Lépp lu ñuy wax ci tasawuf itam ci xeeti jikko ak xeeti yu bëree bëri, maanaam loola dafa dajaloo ci shaxsiyatu al imaam Ahmad radiyallahu taala anhu. Naka noonu itam taraajim yi ngay gis, maanaam téere tasawuf yi nga xam ne day wax niti tasawuf yi, foo ca dem da nga fa fekk al imaam Ahmad ibn Hanbal, da nga fa fekk itam borom ñeenti ngir yépp, waaye al imaam Ahmad rawatina ci lu ci mel ne Xilyatul Awliya, lu ci mel ne bu Abu Nuaym, al Kawaakibu Durriya fi tarajim saadati suufiya, ak tabaqaatul kubra li Sha'raani ak yu ni mel. Nga xam ne gaa yi tasawuf yi moom dañ koo jàppe ab sëriñ, maanaam di ko tarjamaal ci seeni téere, donte moom déclaré wul woon tasawuf, waaye jikko yi ñuy woote ñun moom lañ fekk ci moom. Néew na nga dem benn téere ci téere yi tasawuf yi te doo fu fekk ñuy jële ay wax ci moom al imaam Ahmad radiyallahu taala anhu. Bu ñu xoolee nag gëm-gëm yi nga xam ne tasawuf daf koy, wala boog débat yi nga xam ne tasawuf daf koy am, fes ca téye ko di ko doxal, gëm ko, tomb yooyu al imam Ahmad ñépp xam nañ ne da ko gëmoon. Loolu rek maanaam ak daje la. Buñ jëlee benn tomb muy at-tawassul, maanaam di ñaan Yàlla dara di ko jaaree ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku Ibnu Taymiya da koy kontar, wahabi yu ne dañ koy kontar, donc daanaka ku ko def sax mën naa am shirk nga def wala yu mel noonu. Waaye ñoom ñii kontar loola d'accord nañ ne Ahmad moom daf koo yoonal. Ibnu Taymiya moo wax ci fataawaam ne Ahmad ci benn téere bu ñuy wax Mansakul Marwazi wax na ne Ahmad moom dafay tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buy ñaan Yàlla, Yàlla nga may nangam ci barke yonent bi. Loolu nga xam nit tasawuf dañ koo feese, dañ koo bëri, wahabi yu ne contre ko, Ahmad da ko doon def. Boo demee ci Ibnu Muflih ci al aadaabu shar'iyya, nga xam ne moom taalibe Ibnu Taymiya la, taalibe Ahmad ibn Hanbal la, ci ngir googu la bokk. Teewul moom xataa ci mutasawif yi sax dañ ko boole ci ay téereem, dañ ko boole ci téere tasawuf yi moom Ibnu Muflih al Hanbali. Naka noonu boo jëlee beneen tomb bu ñu tudd at tabarruk, at tabarruk maanaam di barkeelu ci loo xam ne maanaam jeexit la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci xulaasatul wafa li Samhudi wala kitaabul ilal wa su'alaat, nga xam ne Ahmad ibn Hanbal doom ji Abdallah moo ko liggéey, da nga fa fekk mu wax ne laaj naa sama baay ci raay xabru yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma maanaam barkeelu ca daal, mu ne loola daana néewu ca, laa ba'sa bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam kawaram imaam Ahmad amoon na ci benn kawar de, benn kawar bu gudd nii moom da koy téye denc ko, day jéeg-jéeg di ko génnee, di ko teg ci diggante ñaari bët yi, di ko raayale diggante bët yi. Moom daana ko def, daana ko dugal, maanaam benn karaw bi mu am, benn karaw de shaara, benn karaw boobu du ko daan xooj ci ndox di naan ndox mi. Moom al imaam xam yooyu yëpp ay mbiri tasawuf la, dégg nga. Boo jëlee beneen tomb bu ñuy tuddee al uzlatu, mooy beru gi. Imaam Ahmad mënu woon a beru carrément, waaye beru neexoon na ko lool. Xam na ne affaire bi munta am, mais munta ñàkk. Moo tax am na wax bu siiwee ci moom, alxalwatu arwaxu li qalbi, maanaam xalwa beru nii nga xam ne nekkuma ci daara ji, dégg nga, taalibe yi waruñu ma, ma toog rek sama diggante sama borom. Loolu lu ko lu neex ab xolam la. Daana wax ni itam su ma sañoon damay nekk ci benn àll, dégg nga, ci Makka, ci àlli Makka yi, shi'bin min tilka shi'ab xatta la oraf, kenn du ma xam, ma nekk samay affaire u tasawuf yooyu, waaw. Ak yu bëree bëree bëri moom wax na ko ci wàllu beru, nga xam ne, dégg nga, ba ci tomb bi ñuy wax sama, te loolu moo ñu dugal ci xuloo bu metti bi ak wahabi yu ne ci da ngeen ni misik ak, dégg nga, ay feccaki wayeki lu mel noonu. Loolu lépp mi ngi jóge ci masala bu ñuy wax masalatu sama. Dégg nga, boo demee ci tabaqaatul xanaabila, ci tarjama bu ñuy tarjama ku ñuy wax Yaxya ibnu Manda, danga fa fekk maanaam lu ni mel ci al imaam Ahmad ibn Hanbal digganteem ak masala boobu. Jële nañ ci boroom xam-xam bu ñuy wax tamit al allaamatu Safarini, nga xam ne moom itam Hanbali la, mu wax ne Ibrahim al Qalanisi wax na ne al imaam Ahmad laaj nañ ko sufiyanke yi, mu ne xawma ku leen gën, xawma laa aalamu qawman afdala minhum. Ñu ne ko waaw, ñoom de innahum yastamicuuna wa yatawaajaduun, dañuy, dégg nga, di def samaa, di jaayu, di sikkar, mun leen ci seen mbégteeg yu mel noonu daal. Mu ne leen daawuhum yafraxu maa Allahi saa, bàyyi leen leen Ñu bég ci seen boroom tuuti. Maanaam loolu mooy lu jëm ci wàllu samaa boobu. Te loolu itam na ngeen ko yër ci Madaariju Saalikiin bu Ibnu Qayyim al Jawziya, indi nañ fa lu ni mel ci wàllu samaa. Boo jëlee beneen masala mu dul yooyu nga xam ne tudd nañ ko, te mooy masalatu zuhd, moom itam al imaam Ahmad daf cee am. Ñi ko xam ñëpp dañuy seede ne amut ku dàq zuhd, ku gën a nekk zahid al imaam Ahmad. Te zuhd ci jamono jooju mooy dëggi dëggi tasawuf, maanaam tasawuf yi foofu lañ génne. Koo gis ci jamono jooju ñu ne zahid la rek, mooy dafa aw yoonu tasawuf. Ba tey jii itam xam nga wahabi yu ne moom du ñoom, ci ñoom lañ yaakaar zuhd ak yu mel noonu. Waaw, kon zuhd buñ ko waxee rek dafay dem ci wàllu tasawuf, te al imaam Ahmad daf caa am maanaam taxawaay bu rëy, ba bind sax téere boo xam ne zuhd la tudd, téere bi az-zuhd. Lépp lu boroom xam-xam yi di wax ak tasawuf yi di ko tëral ci xeetu beru bàyyi àdduna mel noonu yépp, moom daf ko caa feesal ci téere boobu, ci waxu saxaaba yi ak waxu taabi'un yi ak waxu suufiyanke yi mu leen doon indi ci téere bi. Ay Ibrahim Ibnu Adham, Malik Ibnu Dinar, Fudayl Ibnu Iyad, Muhammad Ibnu Waasi, nang nang nang. Boo jëlee beneen tomb itam, tomb yi xam naa ne mënuñu ko jeexal, danaa ko tudd noonu rek. Tomb bu mel ne maanaam baatub al abdaal, xeetu wali yu lañ, kooku al imaam Ahmad moom daf ko daan wax lu bëree bëri, te wahaabi yu ne gëmuñu loolu ñoom, ay affaire abdaal ak nangam ak nangam patati. Abdaal moom li ko al imaam Ahmad di wax dafa bëri lool. Am ay nit sax yoo xam ne moom danaan diw ci abdaal yi la bokk. Al imaam Ahmad day wax loolu, diw ci abdaal yi la bokk. Waaw, te mooy ñoo xam ne Yàlla ay nit lañu, Yàlla am lum leen dénk di jaare ci ñoom ay mbir. Naka noonu bokk na ci tomb yi nga xam ne yépp Ahmad moom daf ko nangu, te loolu mbiri tasawuf la. Fi mu toll ni dañ ko bàyyi ak tasawuf sax, ñoom wahabi yu ne yi duñ jàpp yooyu ay bidaala yu bon la, nangam nangam. Jàngal alxuraan néew, al imaam Ahmad amu ci problème, daf doon santaane ku dugg ci ay armeel na nga jàng ayatul kursi, jàng ñetti qul wallahu ahad. Te loolu kat ñoom Omar Diallo def nañ ci ay kii sax di yooyu ay yëf yi caaxaan la, dégg nga, nangam nangam. Te imaam Ahmad daf ne boo paree na nga wax ne allahumma jaal fadlahu li ahli al qubur, lii ma jàng nii ci alquran maa ngi koy yéene waa bàmmeel ñi tëdd ci bàmmeel yi. Ibnu Taymiya itam wax na lu mel noonu ne am na ñoo xam ne dañoo yoonal tiyaabay jaamu Yàlla ñu koy jox néew bi, kama huwa madhabu Ahmad. Bokk na ci tomb yiñ bokk itam nga xam ne dañ ko bàyyeeg tasawuf, te al imaam Ahmad moom tomb yooyu dafa bokkoon ci mu gëm di ko doxal, mooy bind téere wala takk téere. Waaw, imaam Ahmad moom ñëpp xam ne loolu. Boo demee ci Zaadul Maad bu Ibnul Qayyim dan la wax imaam Ahmad yim ci nangu yëpp. Imaam Ahmad nangu nañu bind téere takk ko, loolu nag baada nuzulil balaa, maanaam am musiba wàccee wala maanaam kii pandémie bu rëy wala nangam nangam, ñu am téere yu ñuy bind di ko takk pour muslaay. Imaam Ahmad ne arju an laa yakuna bihi ba'san, yaakaar naa loolu dara néew ci. Ibnu Taymiya itam ci fataawaawam yi wax na ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhu muy yoonal ñuy bind ay baat ci alxuraan yoo xam ne dañ koy nàndal, maanaam def ko ay saafara daal. Mu ne wa nassal imaamu Ahmad ala jawazihi, maanaam imaam Ahmad moom d'accord na ci.
Wàllu sikkar su tàng jër, moom imaam Ahmad moom loola itam gëm na ko di ko doxal, ndax moom moo génnee ci musnadam uzkurullah uzkuru akthiru zikrallahi xatta yaqulu majnun. Borom xam dañu tadifal xadis boobu, dañ ko wéradil, waaye moom Ahmad indi na ko ci musnadam. Te Ahmad lu mu indi ci musnadam nag daa jàpp ne daa wér, te comme jàpp ne daa wér, jàpp ne loola dees ko war a def, lu yoon la. Ahmad itam dafa am ay munaajaat yi déggoon naa sax benn waay buy saboté ay munaaja, dégg nga benn waay bu def ay munaajaat loolu nangam nangam, dégg nga yooyu. Ahmad amoon na ay xeeti ñaan yi moo ko tëgg di ci wax ak Yàlla subhaanahu wa taala. Duma guddal foofu, daanaka wàllu karaama yeeg yu bari al imaam Ahmad daf ko nangu woon, doon ko def. Kon gis nañ ne maanaam lu bëree bëree bëri imaam Ahmad daf ko bokk ak tasawuf. Wahabiyuun yépp nag ci ngirum imaam Ahmad lañ génnee, donte ñoom tënkuwuñ ci benn ngir, waaye foofa lañ yaroo. Bu ñuy gedd itam foofa lañ geddee ci ngir mooma, génn jàpp seen jàmbur, waaye seen lépp day delluwaat ci imaam Ahmad, ci aqida, ci sunna, maanaam lu ñuy wax rek, bu ñuy wax salafu saalih rek yépp al imaam Ahmad daf cay bokk. Imaam Ahmad nag yépp yii tasawuf nangu ci lu wér moom da ko nangu woon. Xataa ñoom bu wahaabi yu ne dañuy wax ne al imaam Ahmad nangu na ko wala nangam ak nangam, buñ doon ŋàññi tasawuf ak luñ ŋàññi ŋàññi danañ waxaal ne imaam Ahmad amu ci problème. Kon ñoom ñoo am problème bi. Ñu ñëw nag ci deuxième partie bi, te mooy imaam Ahmad dafa jamonoonte ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne yu siiw lañ ci tasawuf, te daf leen a fonk nag lool, daf leen a fonk lool, daf leen a fonk lool. Bokk na ci ñoom Bishr ibnul Xaaris alxaafi, ñu koy Bishrul Xaafi. Bishrul Xaafi jamonoonte ak imaam Ahmad. Imaam Ahmad daana wax ne Bishrul Xaafi ci labdaal yi la bokk. Sii woon na mu daan wax ne itam at-tariqu maa kaana alayhi Bishrun, yoon wi dëgg-dëgg wu jub bi mooy fi Bishr nekk, mooy tasawuf. Bishr moom nag kenn la ci gaay tasawuf yi ku siiw, dégg nga. Imaam Ahmad mos na bëgg a dem ci Bishr, am ku ne ko déet, naa woo Bishr mu ñëw nangam nangam, mu ne ko déedéet, sëriñ bi moom sëriñ bi la koy wax, bu leen sonal sëriñ bi, ñun kay ñoo war a dem ci moom. Bishr itam daana wax ne al imaam Ahmad ci mixnaam boobu ñu ko dóoree dóore yu mettee, moom Bishr am na nu mu ko déggee woon. Ñu imaam Ahmad dañ ko Yàlla na ko bëggoon a togg, maanaam ni ñuy toggee or, danga koy dugal ci taal, dégg nga, di wëlbati ci tàngoor bi noonu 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 ba mën koo génne ba mu nekk or. Waaw, moom noonu la déggee maanaam natt yooyu al imaam Ahmad nekkoon. Xaritam la lool te nawoon na ko moom al imaam Ahmad. Ahmad Ibnu Abil Xuwaari, kooka itam maanaam am na nitu tasawuf la, te amoon na ak relation yu rafet ak al imaam Ahmad ibn Hanbal. Waaw, daje nañ waxtaan, dégg nga, imaam Ahmad yiim lool xam-xam bi génnee ci moom. Waaw, ba wax nañ ne sax loolu moo tax al imaam Ahmad daan ne al ilmu ma jaa min fawq, xam-xam dëgg mooy buy jóge kaw di wàcc ci yow, waaridaat yi, ilham min geyri taalim. Xaatim al asam, kooku itam waaye ku jamonoonte woon la ak al imaam Ahmad ibn Hanbal. Ñu am ay jaar-jaar yu rafet. Yaxya ibnul Jala maaruful Karaxi, dégg nga, al imaam Ahmad wax na ci maaruful Karaxi, wala boog Maaruful Karaxi wax na ci al imaam Ahmad ne ndaw la loo xam ne moo ko féetewoon mag tuuti, ndaw la loo xam ne xeeti maanaam li ñuy tuddee nusuk, asaaru nusuk dafa fés ci moom, mooy wàllu jaamu Yàlla rek. Imaam Ahmad maam guddim gi yëpp da ko daan jooy. Sariyu Saqati te mooy nijaayu Junayd, moom itam jamonoonte ko jamonoonte la ak imaam Ahmad. Abu Hamzata Suufi, ñii ñëpp jamonoonte la ak imaam Ahmad. Alxaaris al Muxaasibi, Abu Usmaan al Warraaq, dégg nga, Abu Turaab an Naxshabi, Abu Jaafar Tuusi, ñii ñëpp nag dañoo jamonoonte ak tasawuf ak imaam Ahmad. Te imaam Ahmad ñu bëri ñi ëpp ci ñoom jëflante na ñoom, ñu ëpp ci ñoom rafetlu na seeni mbir. Kenn la wahaabi yu ne am naan Ahmad daa da doon moytuloo nit ñi naan moytu leen diw ak naa nga ne mooy alxaaris al muhaasibi. Alxaaris al muhaasibi, li tax ñu naan ko muhaasibi, moom dafay natt boppam bis bu nekk. Waaw, ñu yedd boppam di natt lim liggéey, lim defagul, lim nàngam, musiba yim du maanaam muhaasi yu xaasibu nafsahu daaiman. Muhaasibi du aw askan du dara. Al muhaasibi moom dafa amoon ay kalt kalt ak alimaam Ahmad, ndax alimaam Ahmad ci waa ahlul asar la bokk ak xadis, te moom mii al muhaasibi dafa bokk ci dafay dugg ci masailu ilmil kalaam, te loolu nag ci lañ mën a waxeek ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Loolu moo taxoon ñi nga xam ne nag ñoo bokk ci ahlul xadis wala asar, ñoom duñu nangu kuy suubu ci ilmul kalaam. Diggante boobu nag loolu moo dox seen diggante ñoom ñaar, doonte ku ñu nawante lañ. Moom sax dem na yër làqatu fenn, moom al imaam Ahmad di déglu muhaasibi muy waaraate, mu jooy jooy yu metti fam làqu noonu. Ka ko fa indi woon nag mu ne ko ku leen gën amut ñii ma dégg nii li ñuy wax nii, waaye yow laa araa laka soxbatahum. Gaa yi nag foofu lañ bëgg a prof ndool ne waaw imaam Ahmad ni mu ko dégg-dégg ànd ak yooyu yëpp da koo tere ne bu leen ànd ak moom déet. Kooku la wax ne ko yow waroo ànd, kooku nag la ñu war a xool lu ko dal moom. Est-ce que attan na wax yi, est-ce que wax yi mënu koo réeral, est-ce que mënu caa am fitna, est-ce que nangam moom moomu laa araa laka yow soxbatahum. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne tase nañ ak al imaam Ahmad ibn Hanbal. Lu mu am am problème ak al muhaasibi yi, problème ba ma nga yem ci wàllu ilmul kalaam ak wàllu aqida, nu ñuy défendre diine Yàlla ci foofu lañ amee kii. Ànd ak loolu lépp nag mu nga fonk al muhaasibi lool, muhaasibi itam fonk al imaam Ahmad lool. Ña ca des ci boroomi xam-xam ñëpp ñëpp ñëpp, dégg nga, ñoom dañoo fonk al imaam Ahmad ci surtout buñ nekkee mutasawif dañuy fonk imaam Ahmad def ko seen sëriñ. Zunnunil Masri Marwazi wax na ne Ahmad ibn Hanbal bi mu nekkee ci ay jafe-jafe ci mexnaam boobu, Zunnun Masri daana ñëw di laaj ayu shay'in xaalu sayidina, naka sunu sëriñ bi nu mu def, waaw, luy lu fu mbir yi toll, ko nemmi ko di xool ci li mu nekk. Te kooku di xaalu sayidina mooy Ahmad ibn Hanbal. Waaw, ak ñu bëree bëri mas mën naa ci tudd Muusa al Jassaas, Zakariya al Harari, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon te imaam Ahmad ñenn ñi ci ñooñu daf leen daan taggal garaati abdaal yi, diw ci al abdaal yi la bokk, diw nangam nangam. Kon mënuñu woon a ñàkk xaabaabal ci al imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu taala anhu, te muy jeexal li nga xam ne moom mooy ñeenti ngir yi. Incha allahu ëllëg ñu tàmbali nag continuer ci borom yi xam-xam yi nga xam ne ñoom itam dañoo sóobu yoonu tasawuf incha allahu. Bëri na itam ñoo xam ne war nañ leen a tudd ndax ay borom xam-xam lañu.
Waaye comme dañoo siiw ci tasawuf ba ñëpp xam leen, buñ ne woon Junayd dinaan Junayd mu tasawuf, kon gaaral ko fii ci borom xam-xam yi day mel ne sax maanaam dañuy yokk ci xar mi karaw. Moo tax ñu mel noonu, donte ay boroomi xam-xam lañ, dañ leen di mujje njëkk ci ñi nga xam ne ñu bëree bëree bëri jàpp nañ ne laalewuñ ak tasawuf wala xamuñu ko, fekk ñoom dañ caa soobu woon, nekkoon ca di doxal, yorooni tariixa itam, yorooni wirt, dégg nga, ñu leen tërbiya, dugal leen ci yoon wi, nangam ak nangam, ñu dox ca lu bëri, te nit ñi jàpp nañ ne diw ab muhaddis la, diw mu arrix la, diw nangam, fekk moom mutasawwif la. Waaw, ñooñu nag buñ leen tegee ba noppi nag door a indi ñii nga xam ne itam ay borom yi xam-xam lañ, ñu naan Ibrahim Ibnu Adham, ñu naan al Junayd, ay nangam. Waaye li tax ñu leen di mujjee ndax ñoom dañoo siiw lool, te seen siiwe gi tasawuf gi daf cee bëri lool ba ñëpp leen xam. Buñ na ko fi di waxtaan ci ñoom, xëy na waxtaan wi du am njariñ bu bëree bëri. Moo tax njariñ bu mënti am rek dañ leen di mujjee ñoom, insha allahu. Salaamu aleykum wa rahmatullah.